Gannaaw ba ñu ko installé ci aljuma ji yem ak 11 ci weeru mars atam 2022, moom njiital conseil départemental bu Kaolack bu yees bi, Ahmed Youssouf Bengelloune, amal na wecceeku leng yi di passation de service ak ki mu fi wutu tey, Baba Ndiaye.
Ahmed, li nga nekk dañu siy ñaanal jàmm, ñaanal sutura, mais nga xam ne incha Allah rabbi dañu ànd ak yow, daañu la jàppale aussi lu ñu mën. Te it dañ ko def parce que suñu devoir la, dañ ko def parce que fii la ñu bokk, dañ ko def parce que ay jullit lañu, dañ ko def Yàlla moo si alxuraan si jamono ñu nekk ka fay jiite man maa ko fay teg. Kon nag loolu bu amee te ñu doy leen ñun ay jullit lañu, kon war nañu dëgëral loolu, ndax dëgëral loolu sant Yàlla la bokk, te it nangul Yàlla la, te ku nangul Yàlla sant borom bi Yàlla dolli la. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla suturaal la, Yàlla defal la jàmm bu ak wér, Yàlla ubbil la bunt xéewal yi gën a yaatu ak bu opportunité yi gën a yaatu, ba ñu li ñuy def fii en 7 ans, ñu ñaan Yàlla si benn at nga def lu ëpp loolu, ndax loolu suñ njëriñ la ñun ñëpp, njëriñu population yi la.
Gannaaw kàddu ndénkaane yi ak ñaan yi, moom mi fi nekkoon jiital conseil départemental bu Kaolack ci 5 at yile weesu, Baba Ndiaye mu ngay xamal ki nga xam ne moo ko fi wutu tey di Ahmed Youssouf Bengelloune liggéey yi nga xam ne moo koy xaar.
Yàlla dana la yóbbu tey incha Allah nga nekk président conseil d'administration l'hôpital régional de Kaolack. Ña ngi fay fekk ñoom Xadijatu ñu baax lañu, day jiite stade Lamine Gueye, ay ñu baax ñu foon liggéey par l'ORCAV en assuré la trésorerie, et nous avions le stade qui était le rapporteur, et nous avions des postes d'éducation physique également qui en assuré la coordination. Là également, vous pouvez prendre un nouveau arrêté de mise en place de nouveau comité de gestion pour lequel vous serez le président. Et tu auras également la responsabilité de l'ARD. Boobu nag da ngay liggéeyal région bi yëpp, ndax agence régionale de développement ña fa nekk di administrateur mooy maire yi nekk si biir commune région bi ak président département bi, mais yow yaa koy jiite. Boo ko jiitee nag mooy da ngay liggéeyal commune région bi yëpp, liggéeyal département yi nekk si région bi yëpp. Loolu nag am na solo, ñu ngi lay ñaanal aussi Yàlla jàppale la si. Tey jii it da ngay nekk président jeunesse formation culture langue française si kuréel région yi nekk si àddina yëpp dagaloo di làkk français muy AIRF. Yàlla na dimbale gàllankoor nga bokk présidium incha Allah rabbi des forums africains de région bu ñu Yàlla dimbalee en décembre, on ira pour construire le bureau provisoire qui a été mis en place. Si yooyu yëpp aussi bu soobee Yàlla lépp lu ñu mën ànd ak yow dañ ko def, dañ jàppalante ak yow si xalaat si relation pour que Yàlla gën la dëgëral.
Bi mu jëlee kàddu nag, moom jiital conseil départemental Kaolack bu yees bi le kon Ahmed Youssouf Bengelloune, li mu njëkk a def moo di sant Yàlla bu baax ba noppi di xamle ne fas yéene na topp ci tànk ki nga xam ne la fi wuutu di Baba Ndiaye. Li ko ñor dëgg daal moo di soppi xar kanamu département bu Kaolack.
Bés boo xam ne dafa tombe ñetti fenn yi nga xam ne suma frère Cheikh Ahmed Tidiane Bengelloune am na ko ci suuf mi nga xam ne keroog bu ñu may installé ci la ko Yàlla jël. Maa ngi ñaan Yàlla suuf sedd ci kaw njaboot bu mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo. Moom nag leen rek la amoon objectif muy réussir de son frère ak de sa famille. Moo tax dinaa gën a góorgóorlu xar sama tànk ci mission bi nga xam ne moom la fekkee si woon, muy lan ñuy jël samp bi ñu ma doon samp fii ci Kaolack. Te loolu dañ koy def pour rendre hommage, waaye dañ koy def pour Baba dëgëral héritage ba ñu bàyyi. Monsieur Ndiaye, vous avez bien travaillé et je dis à ma maman ici présente, sama yaay, yaay sa doom ji gàcce ngalaama. Madame Ndiaye, ñoo ngi jaajëfal sa borom kër ak équipe bu mu àndal, ndax nag su defee liggéey bu am solo bii nii, réalisation yu am solo yii nii, bilan bu positif bii nii, Kaolack Ndangaan yëpp la ko defal. Moo tax ñun ñu jël ko def ko président honoraire. Waaye monsieur Ndiaye, soo amee résultat yu positif nii, c'est parce que da nga am personnel, am équipe bu qualifié. Moo tax personnel conseil départemental bu Kaolack maa ngi leen di féliciter, di wax ne na seen xel dal. Gis naa climat bu fii régné, gis naa Baba Ndiaye mu ngi leen di toppatoo, dinañ jéem a jaar ci ay tànkam incha Allahu rabbi. Fas yéene ne nekk seen wet Fas yéene nañ ànd yéen liggéey Kaolack Ndangaan, waaye tamit su weesoo loolu fas yéene naa nekk seen frère ngir un bon climat continuer à régner fii nii. Lu may xaar ci yéen rek mooy loyauté, lu may xaar ci yéen rek mooy disponibilité, lu may xaar ci yéen rek mooy engagement. Te xam naa ne sax mu ngi ci yéen ba pare, parce que loolu su nekkuloo ci yéen, sëñ Baba Ndiaye mii nii du mën a def réalisation yu am solo yi nii. Waaye gis naa ne ay jeunes lañu, ngeen xam ne nag seen moromu jeune lañ dénk lenge yi. Soo leen doon jàppale Baba benn fukk woon ngeen ma ko jàppale, ndax nag ndaw comme yéen lañ dénk département bi, te nag jot na nag ñun ndaw yi ñu wan lu ñu mënee incha allah. Loolu nag du nekk ci wax rek, ci ay jëf lay doon. Moo tax nag jamono discours dafa jeex, moo tax discours yi ma ko fi gàttal fii.
Ndaje mi doon amee ci teewaayu mbooloo mu takku, bokk na ci waajur wu jigéen wu njiital conseil départemental de Kaolack ba woon. Cérémonie bi nag bu mu jeexee, ay ronqañ tuuru na fi bàyyi ko ci mbokki Baba Ndiaye yi.